Xibaaru biti réew yi ak Ibou Diouf. Ibou, ñu dem fële ca Congo. Foofu nag lu toll ci 37 nit ñoo ñàkk seen bakken ci benn buuxante ginnaaw ba ñuy recruter ay soldats.
Waaw, ñoom nag dañu demoon rek ngir wuyu ji woote bi nga xamante ne kilifa yi yëkkati woon nañ ko rek ngir recruter lu toll ci 1000 ndaw ak 500 nit yoo xamante ne rek danañ mën a intégrer l'armée bi jaarale ko ci ay corps yu bëri. Loolu nag gannaaw bu xante bi fa amoon rek ci xëccoo ay fiche de renseignement, ci la am ñu daanu rek, ñu doggati leen ba lu toll ci 37 nit ñàkk ci seeni bàkken. Ñu dem ba ca Burkina Faso. Foofu nag tamit am na ay cong yoo xamante ne lu toll ci 55 nit ak juróomi civil ñàkk nañ ci seeni bakkan. Ñoom nag ci ñooñeen nee nañ am na ñetti supplétif bu armée ak itam ñoo xamante ne daanaka ay civil lañ. Loolu nag bi mu xewee rek, l'armée bi moom song na waaye fipp yooyee ba tax rek mu faat ci ñu bëri. Am na tamit ay ñu bëri ñoo xamante ne rek teg nañ leen loxo ci opération boobu. Beneen jëye bu am Libéria, gannaaw victoire bi nga xamante ne Joseph Boakai am na ko ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy George Weah, ay farandoom nag ñu ngi doon jubilé rek. Naka noonu nag bu xante bu metti tamit amoon na fa. Am na nag benn oto boo xamante ne rek kenn xamul fu mu jógee, fekk fa nit yi fu ñu taxaw rek mu dal seen kaw ba am ñetti nit yoo xamante ne ñoo ci faatu. Ki nga xam ne mooy chauffeur si nag mu ngi doon jéem a daw rek, waaye teg nañ ko loxo ba ubbi ci ab l'enquête. Ca Inde moom dafa am 40 ouvrier ak benn yoo xam ne dañu bloqué ci benn mine, benn tunnel boo xamante ne jamono ji ñu ngi fa. Moo waral kilifa yaa ngi nasi pexe ngir mën leen taxaw. Ñu ne nag am nay matuwaay yoo xam ne rek jël nañ ko ngir fexe bay ñooñee di jot ci lekk xewlu laata rek ñu am pexe ngir mën leen génn fi nga xamante ne mooy biir tunnel boobu. Gees diggante Israël ak Hamas mel na ni nag fi fan yi di ñëw wala ci waxtu yu néew dinañ ci amal daal. Li ko waral nag, am na ci déggoo boo xamante ne jot nañ ko xaatim ngir dakkal bépp fitna, gannaaw nag yoo xamante ne ay yàqu-yàqu yu bëri ak ñu bëri ñu ci ñàkk seen bakkan. Qatar, États-Unis ak Égypte ñu ngi ci doon dox tànk jàmm, waaye nag communiqué officiel bi bàyyeekoo rek ci Israël, nee nañ fan yi di ñëw dinañ dakkal fitna bi gannaaw 50 otage yoo xamante ne tegoon nañ leen loxo fi nga xamante ne mooy Palestine. Bokk na ci ay xale ak i soxna. Am na ñeneen ñoo xamante ne tamit ñu ngi def seen kemtalaay kàttan ngir mën leen récupérer, soxna Naata.
Jërëjëf Ibou Diouf ci xibaaru biti réew yi. Alors bu leen fàtte ci kanam document entretien biñ leen nar a amal léegi léegi, ñu jàll ci météo bi. Tey lan la ñu xëyee ci wàllum.